Tëkku yi ñu tëkkoo ci ñàkk seen yéene ci sàkku xam-xamu sharia, maanaam xam-xamu lislaam. Hadis moom te cee yaatu lool lool. Han Kaab ibni Malikin radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaala: man talaba al ilma liyujaariya bihi al ulamaa aw liyumaariya bihi sufahaa aw yasrifa bihi wujuha annaasi ilayhi adxalahu llahu naar. Ñëw na ci saxiixu Tirmidi. Am na benn hadiisu Abu Hurayra boo xam ne daa tàmbalee sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu inna awwala annaasi yuqdaa yawma alqiyaamati alayhi rajulun tushhida fa utiya bi. Hadiis bi xaw naa gudd, waaye dafa tudd ñett ñoo xam ne bu ëllëgee ñoom lay njëkk a seet seeni mbir, ku ci nekk bala Yàlla waxee lam la xéewale, muy ki doon xare ci xare bi lislaam ba bakkanam des ca te defu ko woon ngir Yàlla, seetlu ko woon, ak ki jàngoon xam-xam jàngale ko, jàngal Quraan te moom it yéeneem seetlutoon, ak Yàlla mayeen wërsëg bu bari, mu mel ne ku tabe lool di joxe fu nekk, waaye moom itam seetlutoon. Ñett ñooñu hadis ba ne ñoom lay njëkk atte, njëkk leen dugal ca safaan ba. Te hadis boobu rawaahu Muslim.
Moom kay bu la Yàlla defee nga am xam-xam, danga ko war a sant ci seet gi mu la seet ba mu soob ko, mu jël xam-xam bu am njariñ def ko ci yow. Nga war a sant Yàlla ca loola, fexe ba lépp lu Yàlla bëgg ci xam-xam ba nga taxaw ca temm, te lépp lu mu ci bëggul rek nga sori ko.
Bokk na ci xeet yi mata moytu jekk ji sibooru kenn ci mbindeef yi, maanaam am loo bëgg ci nit ba tax nga di ko feeñalal ak mbëggeel ak cofeel goo xam ne nekkul ci yow. Mel ne kon tamalluq ñamasle sibooru la gën a nuru ci waxin wala fu gën a leer. Ba tey ragal menn mbindeef mbaa yaakaar menn mbindeef mbaa yittewoo wërsëg ba tax nga aj ko ci mbindeef yi fàtte sa boroom, mbaa amee lor ba di ko jàmbat mbindeef yi te bañ koo jàmbat Yàlla, yooyu yëpp nee na lu mat a faj la. La koy faj nag mooy mu wóor la ne mbindeef yi ay mbindeef rek lañu, Yàlla rek moo fi nekk def ak dindi. Mbindeef mënalul boppam dara, rawante na di mënal keneen. Te it koo ci mën di ragal mbaa nga di ko yaakaar mbaa nga di ko sibooru mbaa nga di ko jàmbatit, du tax nga am ci moom dara, mbaa boog la ngay am ci moom mooy la Yàlla dogaloon ne dana la ko jox te jaarale ko ca kooka, nga xam ne loo am ci moom daa fekkan rek Yàlla dogal ko ne danga ko am ca moom, waaye doo am ci kenn lu bokkut ak la Yàlla dogaloon naka jekk ne mooy bàyyi ko ci moom ak si ci yow ci loo xam ne ab dogalama. Te it nee na yent yi moom Yàlla noppi na ci ba àggal. Bi ci jëkk mooy bind. Kenn ku ne Yàlla bindoon na ndax góor lay nekk wala jigéen lay nekk. Alxalq dañ cee jublu ak zukuratu ak al unusatu. Ñaareel bi mooy alxulqu, jikko. Dañ ko wax xulqu jikko rek, waaye nee nañ maxnaa mi mooy ashaqawatu wa saadatu, mooy kenn ku ne Yàlla bindoon na ndax kuy texe la wala kuy texee di la. Ñetteel mooy wërsëg. Kenn ku ne Yàlla sàkkoon na ni wërsëgam di toll, lu yàgg-yàgg wërsëgu du ko raw, faaw rek mu jot ca. Akub àpp, kenn ku nekk am nga àpp boo xam ne boo ca àggee rek ca nga yem, muy àpp faatu. Yàlla sàkkaat benn àpp boo xam ne nag mooy àpp Dekki. Lu bokkute Yàlla lu ne mbindeef la. Ragal mbindeef ga ñuy aaye nag mooy ragal mbindeef ba tax ko bàyyi waru gar, mbaa ragal mbindeef ba tax koo def lu Yàlla araamal, mbaa ragal mbindeef ragalin woo xam ne moom ci dëgg-dëgg daa topp rek ak ñàkk xam ak gaaf, lu ñuy gaafal mu gaafal ko rek, waaye ci dëgg-dëgg gisuñ ca lor ju ca war a mën a génne. Niki mu am aajo ju muy doxi, fekk na mu dégg ñu ne boo doxee ci biir ay gàtt, boo doxee ci biir ay gàtt, ay xar mbaa ay bëy, nga jaar ci seen biir jàll, la nga doon wuti sa boo toog doo ko am. Mu daal di ragala jaar ci diggante gàtt yooyu ndax ragala ñàkk la mu doon wuti. Xeet ragal yooyu nga xam teguwul fenn fu mu war a tegu, moom la ñuy wax ne ab julit waru koo ragal. Ay ragal lu mel ne gaynde mbaa jaan mbaa lëndëm ak lépp loo xam ne Yàllaa ci def lor te Yàllaa wax itam ngeen daw xeeti lor yi, loolu moom aw yoon la, shariha ko digle. Ba tey it bu amee aajo am kum ko yaakaare ne su ko ko waxee dana ko ci dimbali, mbaa am lu mu bëgg a jàmbat ndax mu faju, te am na kum yaakaar ne moom su ko jaaree ci moom loola faju, loolu day moom dara nekku ci bu fekkee ne wóor na ko ne lépp rek Yàlla lam doon yaakaar ci kookee bu ko amee sant Yàlla sant kookee, lam doon jàmbat bu fajoo mu sant Yàlla sant kookee. Bu fekkee amul lam bëggoon it du tax nag mu xarab menn mbindeef, day xam ne rek Yàllaa ko dugalut. Ba tey loolu mooy yoon wa.
Lu Yàlla narut moom rëddutoo ne dana am, loo sonn sonn du tax mu mën a am. Ndegam Yàlla nee na woon du am rek jeex na, sonn du tax loola am. La Yàlla nar rek mooy am, waaye du ne yow li nga bëgg mooy am, déedéet, la Yàlla bëgg mooy am. Yow nag
del dimbandikoo Yàlla te bañ a bayliku, del dimbandikoo Yàlla rek tey góorgóorlu. Lu la jot nag bul jekki di wax naa su ma defoon nangam kon nangam, da ngay wax rek ne Yàllaa dogal lii te lu ko soob rek mu def, ndax law moom doonte nangam su ma nangamoon kon nangam yu mel noonu moom tey tax seytaane gën a am ci yow aw yoon rek. Yéen nit ñi na leen wóor ne kenn ci yéen du faatu te du dafa jot wërsëg wa ko Yàlla rëddalal ba lépp mat. Kenn mënta jiitu sa wërsëg, balaa kenn faatu rek jot wërsëgam ba mu mat. Kon nag ragal leen Yàlla te rafetal aw wutiin, di leen seet la dagan ngeen jàpp ko, la araam nag moom bu leen dara jaral jege ko.
Njariñ ak lor moom ci Yàlla dong dong lay bawoo. Kon nag fexeel ba di def la mu digle, di moytu la mu tere.
Daa wax ne mbindeef yépp buñ daje woon bëgg laa jariñ te fekk Yàlla narul nga jariñ itam duñ la mën a jariñ dara dara dara. Boo gisee rek mbindeef njariñ bàyyi ko ci moom ñëw ci yow, xamal ne day lu Yàlla dogaloon ne njariñ la lu war a bàyyi ko ci moom agsi ci yow. Safaan ba it noonu la, mbindeef yépp buñ tase woon ci bëgg laa lor duñ ko mën te Yàlla àndu ci. Buñ la loree mbaa kenn ci ñoom lor la itam, na nga xam ne lor ja nu mali toll Yàlla rëddoon ne dana bàyyi ko ci kookee mbaa ci ñooñee agsi ci yow. Moo tax mu ne bu nit ñëpp maase woon ci fekk wenn sangleeñ ñu bëgg koo jëllër bi wëlbati ko rek yëngal ko rek te Yàlla àndu ci, duñ ko mën, lépp rek Yàlla. Leen wax ne walaw xalqoo doonte mbindeefam yi ijtamaha dajaloo nañu, law bu dee ci jàng naxu dañuy bañ mu dugg ci Lisim dañuy nattale wala ijtamaxa xalquhu, nattale ijtamaxa diggante law ji ak xalquhu ji, loolu ñuy jàng naxu lay yitteel. Lépp lu dal rek Yàlla ne woon du nu teggi, faaw mu dal nu. Lépp lu jóg nag teggi nu, xamal ne Yàlla ne woon loolu kat dañuy teggi waaye du nu dal. Nga xam ne kon lépp ab dogal la, amul rek luy tombe mbaa mu rëcc daal di am.
Na nga doyloo Yàlla, wakirlu ci moom, bul jekki di deng dengee ka tiita ka jàq. Ngay xam ne rek moom rek mooy dogal dafa ko dindi, te rëdd na la mu rëdd ba noppi, kenn mënu ci dara. Nee na soo doyloo Yàlla, wakirlu ci moom, xam ne moom rek moo fi ne, mooy defa ko dindi, kon mbégte rek ngay am, doo am njàqare, doo am yox-yoxi, doo am lay jaaxal.
Waaye nag ndegam Yàlla rek a fi nekk, boo ko bëggee weccee leneen mbaa keneen, xamal ne kon perte nga, perte koo xam ne genn perte mënu koo féete kaw. Bu la wërsëg yitteel ba dox sa digganteeg topp Yàlla, ndax Yàlla ci boppam moo warlu wërsëgal mboolem jaam ñi. Inna Allaha huwa razzaqu dul quwwatil matin. Yàlla mooy wërsëgal ñépp, moo ko gàddu, mën na ko, warlu ko, te faw rek mu def ko. Kon nag jekki di wut wërsëgu àdduna bu mu dox sa digganteeg topp Yàlla. Boo ko defee da nga xañ sa bopp ab nooflaay, da nga xañ sa bopp njariñ, mooy da nga sonn ba noppi te la Yàlla dogaloon moom dara du ca soppiku. La mu rëddoon ni moom ngay amit, xiir akub coono du tax nga mën a weesu loola. Ndegam Yàlla daal moom moo dige ne kenn ku ne moo warlu sa wërsëg, xam na fa nga nekk, te faaw mu andi la ko ba nga jot ca. Ndax moom moo ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha. Ba tey moo ne inna Allaha huwa razzaq. Ba tey moo ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlih. Moom daal wërsëg wi moo ko gàddu, te it faaw rek jaam bi jot ci. Ndax bu fekkoon ne moroomum jaamam rek moo ko dig, xelam mën naa daladi, ndax xëy na kookee dana ci am yéene waaye du ko man, mbaa dana ci am yéene man ko waaye dana ko fàtte ba du ko ko jox, mbaa sax dana ko man du ko fàtte waaye da koy wor bañ koo defal la mu wax. Yàlla nag moom yooyu yëpp mucc na ci. Kon nag jullit bu nekk daa war a gëm li Yàlla xibaar ci biir Alquran, wax ca nu warloo wërsëgu jaam ñi, mu gëm wax Yàlla jooju, ndax wa man asdaqu minallahi qiilan, su dëgërloo ci ni ko Yàlla waxee rek, kon yittewoo wërsëg du dox digganteem ak taxaw temm ci la ko Yàlla digal, te mooy gëm ak topp.
Foo tollu na ngay yëkkat sa yitte jëmale ko ci Yàlla, wékk ko say mbir, te ànd ak yëg ne wékk nga sa mbir koo xam ne lu yàgg-yàgg ku ko wékk sa mbir rek, sa mbir day jub rek, waaye du joy mukk, du daanu. Kon na nga wakkilu ci moom, doyloo ko, te bañ a jeng jëm ci mbindeef yi. Na nga moytu nag nee na di def boo gisee ko am alal nga fonk ko, yëkkati ko, boo gisee ku ñàkk nga wan ko gannaaw, bañ koo faale. Loolu meen de ko moytu bu baax a baax, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla yeddoon na ko ci njëlbeenu suuratu Abasa. Abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dhikra.
Ñi ëpp ci firikat yi nee nañu li tax Abasa wa tawalla wàcc moo yonante bi da doon waxante kenn ci kilifay Quraysh nii.
Am nañu ne Al-Walid ibnul Mughira la, am nañu ne Utbatu ibnu Rabia, am nañu ne Umayyatu ibnu Xalaf. Ibnu Abbas moom day wax ne sax mbooloo lañu woon yonante bi,
ndax xiir ci bu tuubee rek ña ànd ak moom ca gannaawam tuub, lislaam gën a yaatu. Bu muy waxanteeg moom nag ku ñu wax Ibnu Ummi Maktum te Abdullahi mooy turam, ak gumba la, ñëw naa ko xamal ma ci li la Yàlla xamal, tegtal ma, tegtal ma, xamal ma. Mel na yonante bi da ko dumóoyu ñaawal kanamam ndax mi ngi dagg ay waxam ji muy waxanteeg kilifa googee. Loolu mu def nag moom yonante bi dëgmal nitu yéefar kookee, wan gannaaw gumba gi gëm Yàlla te bëgg ko doolee tegtal ci Yàlla. Ci la ko Yàlla yedde ne ah, yaa ngi ñaawal sa kanam di wan gannaaw gumba gi, di teewoo ki nga xam ne alalam ak darajaam la doyloo wan la gannaaw nangu wulaa gëm. Moo su gëmut wan la gannaaw ku muy wàññi boppam rek lay wàññi. Àgg ci ne ko nag kallaa bu ko defati. Loolu nag moo tax mu ne kon na nga moytu boo gisee borom alal yëkkati ko ngir alal ja, boo gisee nag koo xam ne amul alal nga wan ko gannaaw mel ne ku ko doye dal.
Te mu ne boo yëkkatee borom alal ji wan gannaaw ka ñàkk itam, bul defee ne borom alal ji yëkkati ga nga ko yëkkati dina tax nga am ca lu ëpp la Yàlla dogaloon. La Yàlla dogaloon rek ne moom ngay am ca moom ba tey, ndegam sax da nga am ci alalam ja itam la Yàlla dogaloon kese kese nga cee am. Loolu nag kon boo ko xamee rek na nga di moytu lu mel noonu. Bëgg ku la tagg, bu la taggee nga defee ne noonu la, ak bañ ku la ŋàññi, bañ ku la xas, ragal ko ba nga xamee ne dangaa defee ne ku la ŋàññi mbaa mu xas la dina la wàññi dara. Neen loolu moom ak ñàkk xam lool lool, ak desee di lool lool, ak ñàkk yeewu lool lool moo koy waral. Ndax yaa gën a xam sa bopp gannaaw Yàlla. Lañu lay taggee bu fekkee loolu dëgg la, nga sant Yàlla rek mi nga xam ne moo la ci dimbale te ñaan Yàlla saxal ko yokkoo. Dañ lay ŋàññe bu fekkee dëgg la nga daal di tuub te ñaan Yàlla tàggal la ak moom. Bu fekkee dëgg ñoom ñoo ciy gàddu bàkkaar, waaye yow dara du la ci taq, ñoom lay wàññi waaye du la wàññi. Bu ñu la taggee te lañ lay taggee xam nga nekkul ci yow, ñaan loolee boo ko jàppee ni wax nañ dëgg te yaa gën a xam sa bopp, xam nga ne loola amut, dañ ko jot rek di ko wax waaye xam nga ne amut. Ne kon loolu ak dof rek koy waral, kon na ngaa dox rek, waaye li nga xam ci sa bopp gannaaw xam-xamu Yàlla war naa doy sëkk. Ba tey nee na defe ne gën nga kenn kenn ci ñi Yàlla sàkk, bokk na ci yi gën a mata moytu. Ndax bu fekkee ne xam-xam bu rafet wala jëf ji yiw rek tax, dëgg la yooyu am na yaakaar, waaye ak mujj rek am solo te kenn xamagul ak mujjam. Nit mën naa ñàkk solo lool te bu àggee ci mujjam rek fekk na Yàlla bindoon ko ci taxe mu daal di mujjee mujj rafet. Kee itam mën naa njëlbeenoo ak rafetal ak mbaax dem ba ci mujj fekk Yàlla la mu bindoon ci moom mooy texee di, mu daal di jëf-jëfi texee di texee di. Loolu moo tax nag kon loolu moo tax kon na ngay moytu jàpp ne gën nga kenn kenn ci ñi Yàlla sàkk.
Ba tey rek mi ngi wax yi nga xam ne xeetu caay-caay la, xeetu manki la, ab julit war di ko moytu. Bokk na ca jekki-jekki ñaaw njort ci sa mbokkum julit ci lu dul benn sabab bu war a tax nga ñaaw ci moom njort. Ni ki julit boo xam ne la nga xamante ci moom naka jekk mooy ak mbaax ak matal wëlëre ak dëggu, njort lu ñaawe noonu ci julit bu demee noonu, alquran da ko aaye, hadiis yonent bi tam aaye ko. Ci alquran, yaa ayyuha allazina amanu jtanibu kathiran min azann inna ba'da zanni ismun.
Ak hadiisu iyaakum wa zann fa inna zanna akdabul xadiis.
Hadiis yi nga xam ne dañuy digle rafet njort Ci sa mbokkum jullit tey aaye ñaaw njort ci moom, day dellu ci sa mbokkum jullit mi nga xam ne gisoo ci moom dara lu war a tax nga ñaaw ci moom njort. Kooku jekki-jekki ñaaw ci moom njort moom sañee su ko. Kon dañuy seet ka nga xam ne rafet njort ci moom moo gën ñu rafet njort ci moom. Kañ defee ne nag bañ koo wóolu moo gën nga bañ koo wóolu ñaaw njort ci moom, bul ko bàyyee sa alal mbaa sa waa kër mbaa dara lu aju ci sa bopp. Ci gàttal mënees naa takk ne Yàlla moom dañoo war a rafet njort ci moom rek, ndax bu jaam bi baaxut it moom mu baax. Ñaaw njort ci Yàlla nag daal di nekk kon lu araam. Rafet njort bi ñu sopp mooy sa mbokkum jullit moo xam ne gisoo ci moom màndargam maandu, gisoo ci moom màndargam kàccoore, ni nga ko gisee rek nga ko gisee. Kooku la gën mooy nga rafet ci moom njort. Ki nga sañ a ñaaw njort nag mooy ki nga xam ne siiwe na ak kàccoor akum bon ba noppi. Kooku moom la mu doon doon sa mbokkum jullit dagan na nga ñaaw ci moom njort. Li ci ëpp itam nit day umpale boppam, umpale sikki boppam. Day àgg ci am ay mbir yoo xam ne da koy rafetlu ci boppam di ko ñaawlu ci keneen, wala su defee mbir rafetlu ko, bu ko keneen defee moom mu ñaawlu ko. Loolu ak matadi la ku mata saafara. Ni ñuy saafara loolu mooy day fexe ba di tuumaal boppam lépp lu mu gis ci keneen mu nuru xeetu manqué mbaa matadi, mu tawil ko ci ak mat. Ba nag ba muy gis loo xam ne wóor na ko ne lii moom mënees ko tawil ci nenn lu baaxut la, su boobaa nag mu def ca la ca shariha santaane, digle ko aaye kem kàttanam. Day jéem daal di tuumaal boppam ci matadi te di xoole mbindeef yi batub mat. Loolu mooy tax mu xeeb boppam fu mu toll, jéem di gën a baax. Nit ñi itam xool gam leen di xoole ak mat day tax mu fonk leen, weg leen te Yàlla tax. Te loolu lépp gëneel la ci moom ak mbaax la ci moom, ndax dañu ne li fekk nga xam ne yaa ngi gis ak mbaax ci sa bopp, booba baax goo. Boo demee nag boo gis baaxu keneen te doo gis sa baaxu bopp, booba kon xamal ne baax nga. Ñu wax naa laka fadlun maalam tara fadlan li nafsik wa ida ra'ayta fadlaka fala fadla lak. Du tee nag nga jël balaasub shariha def ko muy balaas bi nga xam ne ci ngay peese la rafet ak safaan ba, ba nga xamee ne lii bu ko kenn defee ak nga def ko te fekk muy lu rafet nga xam ne lu rafet la, bu dee lu ñaaw nga xam ne lu ñaaw la, du lu rafet. Waaye foofu itam nag loolee nga gis ci shariha ba ne lu ñaaw la, bu feeñee ci keneen da ngay seet ba xam mën nga koo taawil ci neneen lu ñaaw itam déet ba mu tële, ndax ci keneen la feeñ. Bu dee sa bopp nag moom nga àtte fi saasa ne lu mat a faj la, daal di yedd sa bopp, taxaw temm ci faj ko. Wax yi wi xaw naa gudd fii, waaye ci gàttal rek mooy del fexe ba di rafetlu mbiri nit ñi tey ñaawlu sa mbiri bopp. Loolu daal ci la sa njariñ nekk, ndax li fekk yaa ngi rafetlu mbiri nit ñi, di leen fonk, di leen jox orma, di dolliku tuyaaba Yàlla ak ngërëmam. Sa bopp itam li fekk yaa ngi koy yedd di ko xeeb, faaw ngay jéem a gën a góorgóorlu di bëgg lu baax, Yàlla la gën a dimbale ci lu baax. Di moytu nag bu baax a baax safaan ba, te mooy di rafetlu ay mbir ci sa bopp te di ko ñaawlu ci keneen mbaa ñeneen, mbaa ngay rafetlu lu nga jëf tey ñaawlu la keneen jëf. Bu ñu nee itam sa mbokkum jullit muy def lu aay te di ko fësal laq-laqalu ko, mën ngaa ñaaw ci moom njort ndax loola, La nga sañ a ñaawe ci moom njort kat mooy bañ koo wóolu ci sa bopp mbaa sa alal mbaa sa waa kër, waaye ci ndax dana mucc bu ëllëgee ci àllaaxira wala déet, moom saye boo rafet njort ci ñëpp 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 ñëpp, ndax ndegam ak mujj rek moo am solo te kenn xamagul ak mujjam. Nañ ko waxe woon, mënees naa jóge ak baax mu jële safaan ba, mënees naa jóge ak mbon mu jële safaan ba. Loolu moo tax nag ndegam nit ñi kenn xamul ak mujjam, saye boo rek rafet njort ci ñëpp ñëpp ñëpp. Boo yëgee ci sa bopp di yeexamtalu loo mën a def ci lu baax ne naa xaar ba waxtu sàngam, saw fa saw fa, xalsat na maa tuub, xalsat na maa nàngam, di yeexamtalu rek sëgg ci bàkkaar yi naa ah danaa tuub de, danaa tuub, danaa tuub de, dige rek dige ne loolu day mat naa saafara. La koy saafara nag mooy di xalaat mbugal metti ma nga xamee ne mooy xaar mooy kat yi nuuru ci bàkkaar, ak di xalaataale nag xéewal gu réy ba nga xam ne moom la Yàlla xéewale ña doon rafetal ak sax ña ñaawaloon te wëlbati bu tuub. Di xalaat mbugal metti ma ak xéewal gu réy ba yow yaa di ko xalaat dana tax jàjju bàyyi yéexamtalu te farlu ci lu baax. Ak it di fàttaliku ne Yàlla kat boo gisee nim def doomi aadama yi daa mel ne li ñu def da ko naqariwut mbaa yëgu ko, te fekk na kat wax na ba tàyyi wa mallaahu bi gaafilin ammaa ta'maluun, Yàlla yëgadiwut ci li ngeen def, yëg na ko bu baax, waaye da koy xaaral rek waxtoom. Kenn ku ne am na buntu wax mënoo faa ñàkk jaar, boo fa jaaree rek dana jëflante yow ba nga jàpp ne menn moo dong dong la mas a sàkk sàkkutoon keneen. Ngay fàttaliku ne itam bu dee seet mbirum ab jaamam du ci xeeb dara lu mu tuuti tuuti, lu toll ne fatiil mbaa naqiir mbaa xitmiir, lu dara tuuti tuuti toll ne aw sang lañ rek, bu dee xisaab jaam bi daañu ko seet, bu dee yiw ñu fay ko ko, bu dee safaan ba it noonu. Ngay fàttaliku ne la ëpp ci ñuy dem sawara bu ëllëgee ñu dégg ñu yuuxu, boo seetloo la waral dugg ga sawara ak la waral yuuxu ga weesuwul rek daan yeexamtalu ci def lu baax ak yeexamtalu ci tuub lu bon. Saw fa saw fa, xalsat na maa nangam, xalsat na maa nangam rek, di yeexamtalu di yeexamtalu ci bàyyi lu bon ak def lu baax ba dee fekk leen ci rek. Boo seetloo ñu ëpp ci ñu yuuxu ci biir sawara, yeexamtalu googu rek moo leen ko yóbbee. Boo nee nangam daal daa koy bàyyi ba ëllëg, seetlu ne xamoo ba xam da nga dund ba ëllëgum déet, seetlu ne xamoo ba xam bu ëllëgee ni nga ko mën a tey da nga ko mëne noonaam déet. Seetlu ne itam bu fekkee ne waxtu nga diggee bu ëllëgee am na loo ci waroon def, nga bëgg koo booleeg li nga waroon def tey ji di ko yeexe ba booba, yaar yëpp nga bëgg ko caa boole ci waxtu woo mën naa am yaar yëpp duñu bokk yéwénandoo. Yëpp nag kon boo ko dee seetlu na tax rek nga war a def nga def ko ci waxtu wa te bañ koo xaare beneen jamono. Ba tey jullit bi na moytu ne doyloo naa Yàlla rek daal di faste ay loxoom jéemuta fàggu. Ku dema dem ba gisatul lu may Yàlla moom mën naa faste ay loxoom bàyyi lépp ak Yàlla. Waaye la ñuy bañ daal mooy faste ay loxoom rek ne moom wakkilu na ci Yàlla, du ci sabab loonte te du tee mu yëqamtiku di geesu nit ñi ci nit ñi mën nañ koo jox mbaa mën nañ koo xañ. Li fekk daal muy geesu nit ñi nga xam ne mi ngi gis lu bokkut ak Yàlla rek, nay sabablu lam bëgg taxaw ci buntu ba la mu ragal ba tey di ko muslu ak a daw. Dana wóor ne kat fàggu dàqonte wut ak wakkiirlu, maanaam wakkiirlu teewut a fàggu, ndax wakkiirlu mooy nga jàpp ne Yàlla ci boppam mooy sottal, fàggu nag mooy ngay sabablu la nga bëgg di ko yóotu, la nga ragal nga di ko daw. Loolu nag boo ci boolee jàpp ne Yàlla ci boppam rek moom li ngay wut moo la ko mën a may, waaye wut gi mën la ko may, la nga ragal moo la ca mën a musul, waaye daw gi du la tax a mucc. Waaw, su boobaa rek boole nga yaar yu baax a baax yu ñu taamu ku leen boole noonu. Sabablu ba noppi nag jàpp ne Yàlla moom
lépp ci moom la, sa sabablu gi moom mëntu sottal dara. Moo tax mu teg ci wakkiirlu moom nee na leen rek doy na ci sëkk, mooy nga jàpp ne ci dëgg-dëgg daal Yàlla moom moo lay wërsëgal, nga xam ne ni ngay sababloo nii moom du moo lay may, Yàlla ci boppam moo lay may, nga xam ne kon dalaa digal rek sabablu nga topp ndigal di ko def, waaye ci dëgg-dëgg jàppoo ne sa pexe yi moo lay may, Yàlla ci boppam nga jàpp ne moo lay may, moo lay wërsëgal, lii nga def na muy sabablu moom moo la ko digal rek. Loolu daal taamu nañ ko lool. Nee na li gën daal mooy nga boole sabablu ak yank ne Yàlla nag mooy sottal, kooku mooy boole yooyu ñaar. Donte sax am na wuute, am ñu wax ne wakkilu rek te bañ a sabablu moo gën, mais boo jàpp ne rek boole yaar yëpp moo gën. Li tax ñu ne boole yaar yëpp moo gën, sabablu ba noppi xam ne Yàlla ay sottal, mooy lu ëpp ci jëf yi Yàlla jëf bu ko neexoon lu ne jekki-jekki am, waaye lu rekk da koo takk ci sabab, muy bunt boo xam ne soo bëggee mu defal la loola nga jaare ci bunt booba. Léegi boo bëggee am mbay day wut aw jiw, wut ab tool, ji ko di ko toppatoo nag te bàyyi Yàlla nag, bu ko soobee rek nga am mbay. Boo bëggee doom nga seet soxna soo xam ne am nga ca yaakaar, takk ko jaar ak moom fa nga xam ne fa la ñuy jaar ak soxna, te yaakaar nag Yàlla may la doom. Xam lu nekk daal Yàlla wutal na ko buntu boo xam ne boo ko bëggee ci ngay awee. Ko defee nag bu ko soobee mu jaaree ca defal la loolee nga bëgg, bu ko soobee itam nag la nga bëgg doo ko ci am, ndax moom saw si la ko defee muy buntu, ku bëgg ñëw jaare ci rek sabab loo ci, waaye jëf gi moom ci dëgg-dëgg mooy sottal. Mën naa jëf ci kaw sabab, mën naa jëf ci lu dul sabab, waaye nag sàmmonteeg sabab sa moom mooy teggin. Ñu ne boo bëggee Yàlla defal la nangam te jaarewoo ko ci bunt bañ koy sababloo, ah Yàlla de mën na ko, waaw ndegam jaarewoo ci bunt ba mën na la koo xañ, te it ñaawal nga teggin, ndax ndegam moom daa waxal ne ku bëgg nangam na jaare ci buntu sàngam te jaarewoo ci buntu ba bëgg mu defal la loola, kon day ñaawal nga teggin, te bu ko soobee mu xañ la loola ba noppi nag nga boole ca noonee nga ñaawale say teggin. Dañu wute nag ci sabablu ak ñàkk sabablu lan moo ci gën. Te waxoon léegi ne sabablu te jàpp ne Yàllaay sottal moo gën. Am na koo xam ne moom bàyyi Yàlla dong la man, te loolu mooy su fekkee ne mbir mooma amoo fenn foo ko mën a jaar, lépp mbir moo xam ne amoo ci nen noo ca mën a sababloo rek bàyyi Yàlla moo ci des. Ba tey tam nag bu fekkee am nga ca noo ca mën a sababloo, waaye sa gëm moo àgg ci gisatoo lu muy Yàlla, nga xam ne yow doo geesu menn mbindeef, doo mere menn mbindeef, doo xamtiku di séentu ndimbal ci menn mbindeef, sam xel du déng-déngi, doo jàq, doo tiit, doo raf, ndax jàpp nga ne kenn rek fi nekk ak jëfam. Loolu moom mooy dëgg, waaye gëm ko daa bokkut ak melowoo ko, gëm ko daa bokkut ak dund ko. Ki nga xam nag moom daa gëm ne kenn rek fi nekk ak jëfam te mënta gis lu may moom, te lu yàgg-yàgg du geesu menn mbindeef ci genn wet, ak kooku moom mën naa wakkiirlu féeteeg Yàlla rek bañ a sabablu ci genn wet. Waaye li fekk agul foofu nag moom say boobu jéem a boole yaar yëpp, mooy boole sabablu ba noppi nag xam ne Yàlla ci boppam mooy sottal, sabablu bi ci boppam du sottal. Bu fekkee nee na ba léegi yaa ngi geestu mbindeef yi nga xam ne li nga gëmee ne Yàlla dong moo fi nekk ak jëfam taxul na nga dund ko, du tee yaa ngi geestu mbindeef yi ba nga leen di mere ci ak wet ak a séentoo ko yoqamti ko, li fa yaa ngi yëgloo sa bopp rek te boo boole yaar yëpp, mooy di sabablu ba noppi nag gëm ci sa xol ne Yàlla ci boppam mooy sottal. Moo tax mun la boole gi mooy sa xol ci boppam moom yënkul benn sabab ne lii mën na laa may dara dara dara, waaye teewul nag yaa ngi jonjonte sabab yi, maanaam lay tax am ci bu fekkee da ngaa bëgg yaa nga ca, lay tax a mucc bu fekkee da ngaa bëgg a mucc yaa nga ca, waaye nag jàpp nga jàpp ci sabab mucc ak am taxul nga jàpp ne loolee mën na laa musal mbaa mën na laa tax am. Ci sa xol la nga jàpp moom mooy Yàlla ci boppam mooy musale mooy amale. Lii nga jàpp muy sabab nag moo la ko digal rek, ndax moo la ne la bunt bi kat ku bëgg ma defal la nangam ci nga war a awee, ndax Yàlla moo digal jaam ñi ñu daw lépp lu indi alkaneeg lor.
Sunu boroom moo ne xudoo hidrakum, jàpp leen seenu wattandiku,
Moytu seeni noon. Ak bam ne wala tulqoo bi aydiikum ila tahluka, bu leen def leen di yóbbe alkande. Te fekk na moom mooy musalee. Loolee jaam bi daw mel ne mën na ko alag mbaa mën na koo lor, du dara, Yàlla ci boppam mooy alage mooy lor. Waaye nag mooy digal jaam ñi loolu ndax bëgg rek ñu sabablu. Nee na booy daw lii jëm ca lee, yaa ngi daw ab dogal jëm ci dogal dong. Li ngay daw Yàlla la nga daw jëm ci làqu itam Yàlla dong la, dara génn ci Yàlla ak ay jëfam ak soppandikoom. Loolu nag boo ko jàppee noonu rek dara nekku ca. Kon nee na da ngay sabablu ci zahir, xam ne Yàlla la ko digal, te ci biir ci sa xol nag moom nga yank Yàlla yi kese, xam ne sa sabablu gi mën laa may mën laa musal. Ci dëgg-dëgg rek Yàlla mooy maye mooy musale. Ndegam Yàlla moo tëral sabab yi, wut ay bunte ni aw leen ci bunte yee, boo ko defee rek yaa ngi ci teggin. Te it boole nga shariha ak xaqiqa, mooy boole nga zahir ak baatin. Te loolu moom ci dëgg-dëgg moo di jub, mooy yoon wax. Xëtt ku njëkk ci mooy ñàkk sabablu, ndax day mel ne kon nañ ko waxee woon ci gannaaw, koo xam du jëfandikoo shariha dañuy jàpp ne rek moom sindiq la, maanaam day woote, maanaam dañuy jàpp ne daal ku nanguwut te jàpp ci shariha muy attey zahir yi dafa mel ne day woote rek gëm Yàlla, waaye ci dëgg-dëgg ak kéefër la ëmb ca biir.
Ñàkk a sàmm nag shariha ba muy doon ak zandaka mooy su fekkee ne waaja dafa bàyyi ndigal yi defu ko ba noppi di def la Yàlla tere, kooku bu ne gëm na itam dañuy jàpp ne rek daa feeñal gëm rek, waaye ci dëgg-dëgg kéefër moo nekk ci biiram. Ñàkk a fàggu nag fàggu teefu àdduna, bu fekkee ne daa fekk am ay warigar yu gàddu ci loosam, niki am na njaboot goo xam ne moo leen war a dundal, ba noppi nag nanguwuta fàggu fàggu teefu àdduna boobu, kon xëtt na shariha, dana amee àq itam ñooñu nga xam ne ñoom la war a na taxawu te taxawu leen, waaye loolu nag du àgg ci ak zandaqa. Dana gàddu nag bàkkaar ci ñooñu Yàlla gàll ci aw loosam, mu war a na taxaw temm ci yore leen ni ko Yàlla digal te def ko, foofa lay gàddoo bàkkaar. Xëtt ko ñaareel ki maanaam mooy xëtt xaqiqa. Xaqiqa mooy nga jàpp ne ci dëgg-dëgg mbir yi lépp lépp Yàlla, li ngay séen ci zahir du ca dara, loolu mooy xaqiqa. Su jàppee nag ne wut ga mu wut moo koy tax a am, mbaa daw ga muy daw moo koy tax a mucc, bàyyiwul xel ne Yàlla kat mooy amale mooy muccale, kon loolu xëtt na xaqiqa. Loolu nag kon xeetu shirku la, maanaam xeetu bokkaale la, ñàkk sellal tawxiid la.
Mu ne guddi mébét moom jàpp ne da nga fi yàggaat te loo amut danga ko am, baaxut, danay yóbbe sàggane tuub ak xol bu wow ak tayeel ak bari bàkkaar. Tax loo nar a def rek ne danaa ko mën a def ci kanam, day tax sax ay farata yoo xam ne dañ la ko sant nga di ko sàggane, jàpp na rek mbir yi moom lu yomba yomb la, te fekk na fi nga toll ci am jàmm ak rafet njot rek moo tax nga weefal ay mbir yu bare bare bare. Waaye bari na lu nit di woyefal fekk na tolluwaay ba mu toll ci am jàmm ak rafet njort ci ëllëg, jàpp dana fi yàgg, lu mu amut mi ngi ñëw, moo ko yóbbee loola. Waaye bu ko wóoroon ne dee ngi ne di ñëw jàkkaarloog moom, dana bari lu muy woyefal te fekk muy lu diis a diis gan gan gan.
Toolul amal maanaam guddi mébét, jàpp ne da nga gudd fan te lépp lu amutoon mi ngi ñëw, Loolu la ñuy bañ, waaye jëmmi mébét ci boppam yaakaar ne sa dund desandi na loo mën a jariñoo moom mënta ñàkk. Ndax bu fekkoon ne da ngay jàpp ne doo weesu tey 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 loo amutoon doo ko am mukk mukk, kon doo sawar ci def dara dara, doo bëgg a weesu sa dund tey tey. Al amalu rahmatun min Allah falawlaahu lama garaza gaarisun shajara wala ardahat ummun waladaha. Yaakaar yërmande la ju bàyyi ko ci Yàlla. Fekkoon ni nit du am yaakaar ci ne dana dundaat jariñuwaat, kon doo gis kuy jëmbat garab mbaa kon yaay sax du nàmpal doom ja. Kon nag lañuy bañ kay mooy guddi mébét ba fàttee waajal alaxira.
Na la wóor ne bu fekkee ne yëgoo ne yaa ngi dem it yaa ngi dem, maanaam xamal ne moom taxawoo, sa dund am na fu mu tàmbali am na fu mu yem, te loogu jàll moom waajal ci sa dund te du del seeti. Loolu nag bu fekkee yëgoo ko itam xamal ne moom lu ama am la. Kon nag boo yeewoo na nga di séentu ne dee moom saa yu nekk mi ngi lay gën a jege si. Te bu fekkee bari nga ay soxla yi àdduna nii nga di ci yëngatu lu wóoradi la, ndax boo demee bu fekkoon ne faatu am pax la, dox ngaa dox ba àgg ca catlu pax ma nga xam ne ne ca mëlëb rek daanu mooy des. Man ngaa nekk soxla yi di yëngatu, fekk na booba sag dee moom lu la jege jege la, nga xam ne bu fekkoon ne paxum dee ca nga jëm, dem ngaa dem ba àgg ci cat la nga xam ne léegi cat la màbb rek nga ànd ak moom daanu ci biir moo ca des.
Toog rek nag loxoy kese, bàyyi sa dund mu wéy noonu rek ci neen, loolu nee na kat lu mata faj la. Ni nga koy faje nag mooy mu wóor la ne waxtu nga toll nii di dund man dara lum néew néew lu tedd la ci yow, kenn xamut num toll ci xayma, ni mu amee solo ci yow daanaka mënees su ko wax, ndax waxtu nga toll dong nga am la wéy wéy na ba noppi, li ñëwagut xamoo danga ko fekkee ak boo ko fekkee lu cay xew. Kon waxtu nga toll dong moom nga am, muy loo xam ne amoo lu ko gën a foor ci yow. Kon nag na nga fexe ba waxtu wi nga toll nga jeexal ko ci la gën a tedd. La gën a tedd nag mooy topp Yàlla ku ànd ak sellal. Topp Yàlla ku ànd ak sellal daal fexeel ba di ko jeexale sa waxtu ba nga toll, te xam ne moom dong kat moo wóor ne am nga ko, waaye la wéy na te la ñëwut moom xamoo ca dara. Ma mada faata wala mu amalu xaybun wala ka saaxatu allati anta fiha. Ba tey nee na léeg-léeg sax nga bégal sa bakkan tuuti ndax mu sawar ma wàññiwul dara, waaye dëkki rek mbégteeg nooflaay moom ëpp naa def, lu mata faj la. Li nga koy faje nag mooy di fàttaliku tawati dee, maanaam fàttaliku ne nga àgg ci tawat tawat joo xam ne wóor na leen ne doo jógati fii nga tëdd, boo jógatee moom ci bàmmeel rek nga jëm. Ngay fàttaliku ba tey dee ci boppam na mu mettee ak bàmmeel baag dundu barsax gaag bis bi la dekkalee ba nga jóg ñu jiital la jëmee fa nga xam ne fa la ñuy àttee, tiit yi nga xam ne mooy xew ci diggante yooyu yëpp dee ko fàttaliku, dana tax kon sa xol tiit nga delluwaat ci Yàlla. Ba tey ngay fàttaliku ay jamono yoo xam ne amoon nga jot, man nga caa def lu baax, gàttalu ca ba mu raw la. Loolu boo ko seetloo da nga xam ne jamono ji nga toll itam bu fekkee gaawoo def ci lu baax day mujj rek raw, mel na joojee ngay rëccuwaat ni nga ko jeexale woon rek ci neen te defoo ca dara lu lay jariñ. Te itam ngay bàyyi xel ci ne Yàlla kat bëgg na sax ab jullit bëgg, waaye daa bëgg muy bëgg ci ak topp ak lu baax, te bañ a bëgg mbégum puukaréew moo xam ne da koy fàtteloo boroomam ak ëllëg. Mbégte mu mel noonu Yàlla bëgg ko. Am na ci alquran sax, inna Allaha la yuhibbul farihin. Dañuy wax inna Allaha yumhilu wala yuhmilu.
Daa wax ne soo seetloo ci sa bopp ne yaa ngi sëgg ci lu ñaaw rek di mooy Yàlla, te mel ne Yàlla tegu la wenn tiis, mel ne ku la fàtte mbaa daa yëgut li ngay def, loolu lee na la wóor ne Yàlla moom darul gaawtu mbiram rek, mbir mu ne sàkkal na ko waxtu woo xam ne xam na ne dana ca àgg, bu ci àggee rek def ca la ca Yàlla. Kon nag di mooy rek di wéy te Yàlla tegu la wenn tiis, bu mu tax nga defe ne li ngay def dafa ayut mbaa dalaa nar te fay sa jëf. Ah kay, di séentu ne moom faaw rek bu waxtu wa jotee lay dikk dikk. Nee na kay soo dee mooy rek te mel ni Yàlla dalaa yëgut, xamal ne booba dalay jay rek, bëgg boo dee daanu jël ba gën a rëy gën a metti. Ndax Yàlla mu wóor na ko ne kenn ku ne dana wéet ak moom ba mel ne kooka day jàpp ne moom rek la Yàlla mës a sàkk, waaye mësta sàkk keneen. Mu ne itam ab jaam kat wërta wóolu pexem Yàlla. Yàlla sax xam nga ni mu jekkoo ab jaamam du jekki di ko fexeel, waaye nag bu ko Yàlla wanee jàmm ak xéewal mel ne daa nar a mucc, te fekk ne ak mujjam moom du mucc, wala mooy pexem Yàlla. Kon nag jaam bi daa war di boole ragal ak yaakaar te bañ a jàpp ne lépp sotti na, ni mu gis Yàlla di ko jëflanteeg moom rek ci yërmande noonaay sax di wéy. Déedéet, loolu na boole yaar, ragal ak yaakaar, te bañ a wóolu mukk pexem Yàlla. Naagu yërmande daa bokk ci yi mata moyu, ndax ab jaam bu naagu yërmande day ñeme bakkaar te néewal lu baax, ndax day jàpp ne moom ndegam ëllëg du mucc, lu ko xas raw rek kon raw na ko, kon du jar muy bàyyi dara la ko neex ci bakkanam. Loolu moo tax naagu yërmande baaxut. Ak lu mën di am daal bu naagu mukk yërmande Yàlla. Naagu yërmande rek moo yàqal jaam bi.
Lu mu bari bari ay bàkkaar rek day tuub te jëm ci buntu Yàlla rek te yaakaar njëggal, ndax su boroom moo ne yonante bi waxal ñi nga xam ne dañoo bari ay bàkkaar lool, lu leen seen bakkan woo rek ci xeetu mooy ñu topp ko ca, ñoo leen bu ñu naagu yërmande Yàlla, ndax Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale. Qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamiha innahu huwal ghafurur rahim.
Ba tey bokk na ci li mata moyu fàtte sa sikk di xool sikki jaambur yi. Loolu nee na mat naa faj. Ni nga koy faje mooy ngay fàttaliku ne nit kat li ci ëpp du xam boppam. Boo xamoon sa bopp, sa sikkus bopp doy la sëkk. Kon nag nit ñi da nga leen di suturaal, bañ leen a yedd, xam ne Yàlla rek mat, ku bokkute Yàlla rek matut. Te addis ba nee na ku suturaal awray mbokkum jullitam, Yàlla suturaal awraam. Ku xëytu nag awray mbokkam, faaw Yàlla toppatoo awraam ba toroxal ko, doonte sax ci biir néegam la. Man satara awrata axiihi muslim satara allahu awrata, man tatabbaxa awrata axiihi tatabbaxa allahu awrata summa yafdaxuhu walaw fi jawfi bayti. Am na ku ñuy wax almadani nee na gis naa nit ñoo xam ne am ñu woon sikk, waaye naka ñu yittewoo sikki jaambur yi daal di ami sikk. Mu gis ñoo xam ne itam amoon nañu ay sikk, waaye bañ noppee bañ a geesu sikki jaambur yi, Yàlla daal suturaal seeni sikk. Nit daal li ci ëpp day ëmpale sikki boppam te nag di gis sikki jaambur yi. Loolu nag li koy saafara mooy ànd ak ñu baax ñi tey déglu seeni ndigal. Bu fekkee ne gisoo ñu baax ñooñu ba mën topp seeni ndigal nag, niñ ko waxe woon, ngay déglu say noon la ñuy wax ci yow, ndax li ci ëpp daañu xam say sikk te daañu ko faral di wax ngay dégg. Su boobaa nga jàpp ne Yàlla la baax rek xamal la say sikk nga bëgg ca te jéem koo faj.
Bu la Yàlla nattoo nag bëgg àdduna, àdduna bu ñàkk solo lool lool, Yàlla tegu ko fenn. La nga koy faje rek mooy xalaat àdduna ci boppam ni mu ñàkkee solo ak ni mu gaaw a jeexee. Da ngay seetlu rek ña jiitu woon fi toll anañu.
Kee ci wolof mooy wurus ak xaalis. Nee na boo seetloo rek ña fi jiitu woon nañu bare woon ak nañu bare woon alal, muy xeeti wurus ak xaalis, muy xeeti jur, muy xeeti marchandise yenn yi yépp rek boo dee xool day mel ne lu mës am la, lépp jaar na fi ba jàll. Loo gis rek lu mu nur nur lu rëy ak lu mu nur nur lu bari day dem ba jeex tàkk romb mel ne mësu fee jaar.
Wa annaha ak naka moom àdduna, nga seetlu ne àdduna mi jaar jaar rek la, waaye du kër gu ñuy sax. Kër la gu ñu am ab diir boo xam ne sax du tax diir ba neex, diir bi nga fi am boo seetlu nga am ci ay njàqare ki tiis mooy ëpp lool mbégte yeeg jàmm yi. Kon ka xellu te xellu mooy ki nga xam dafa dëgmal rek alaxira, farlu bu baax a baax bu dégg bëccëg. Jekki di mébét naa ak a neexoon Yàlla def nangam, Yàlla defut lii nga ne ak a neexoon mu def ko, neen loolu moom dingat Yàlla la. Day mel ne kon ngay wane ne Yàlla yaa ko gën a xam, ndax la mu defut nga mébét mu defoon ko te bañ a def leneen. Déedéet, loolu ñàkki teggin la, dingat sa borom la. Lu Yàlla def rek nangu ko te jàpp ne loolaa gën.
Lépp lu Yàlla def rek nangu ko jàpp ne loolaa gën, ndax loolee ngay mébét xamoo ba xam bu ko Yàlla sottaloon aw yiw lay nekk ci yow wala aw ay walay alak. Mën naa am sax mébét ga ngay mébét lu bokkut ak la Yàlla def, Yàlla far la ca mere. Kon nag mbir mu nekk féetale ko Yàlla mi nga xam ne moo xam zahir sa moo xam baatin ba, mbir mu ne rek bàyyee ko ko, lu mu ci def rek nga ne noonu la. Bu la wóoree rek ne li ngay mébét xamoo ba xam bu amoon muy mujjee ak yow ndax mooy gën ci yow wala déet, boo xasee xam ne loolu umpale nga ko rek daal delluwaat ci dogal ba nangu la Yàlla def. Moo tax yonente bi ne woon sax laa yatamanna yanna ahadukumul mawta li dararin nazala bi wal yaqul allahumma ahyini in kaanat al xayaatu xayran lii wa tawaffani in kaanat al wafaatu xayran lii. Moo tax yonente bi ne bu kenn ci yéen sax di mébét dee ak lu ko mën di dal daal, bu mébét mukk dee, lu ci soo metti metti su mënti ñàkk na wax ne Yàlla bu dund gënee ci man daal dundal ma, bu faatu gënee ci man jële ma fi. Kon su mënti ñàkk na wax loolu te bañ a mébét jëmmi dee ci boppam.
Loolu defal nit lu mu rëy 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 boo ko gis, rawante na nag nga di ko wax naa ko yow day li ma la defal bul ko na mën nangam ak nangam, ndax da nga seetlu ne ci dëgg-dëgg joxoo ko, Yàllaa ko jox, Yàllaa jaarale ci yow ne la joxal kee rek. Li nga am xam nga Yàlla la ko jox, Yàllaa wëlbët sa xol tam ne la fóobal lii jox kee, nga xam ci dëgg-dëgg Yàllaa jox kooku, waaye yow ci sa bopp yow joxoo ko. War ngaa sant nag, ndax mën nga ca am tuyaaba bu fekkee defoo leen lu ko yàq. Yàlla jaaral na ci yow xéewal nga jàll na ci keneen mu fay la ci tuyaaba boole ci, te moom dalaa jox rek na la joxal ma kee. Bari looy jomblu, bari looy merloo, lu tuutee tuuti rek sa dënn xat ci xaat nga daal tàng, yooyu yëpp nee na jikkoy seytaan dong la. Li koy faj mooy mu wër la ne la li ngay mer aka xul aka tàng kenn képp ko def, ci dëgg-dëgg Yàllaa ko def. Bu feeñee ci mbindeef itam daa feeñ ci moom rek, waaye ci dëgg-dëgg Yàllaa ko dogaloon ca démb njëkk ngeen di ñëw fii, mu jaarale ci moom rek, loolee jaar ci moom dal ci sa kaw. Loolu nag boo seetoo ne ci dëgg-dëgg amul jëf ju kenn jëf ko mu Yàlla, ah kon doo jekki di meraka tàng ka xóotu, nga xam ne rek dogal baax.
Yàkkamte mooy li toq ci am xelam bu daal di gaaw rek daal ciy soppandiku te teewluwut ba xam ñi mën a yàqale nit doy na waar. Mën na koo yóbbu ci gaaw a dàcc ci mbir, maanaam mel ne mu doon sàkku ngërëmul Yàlla di sonn di sonn mu ngërëm la jege si mu yàkkamti daal di dàcc ñàkk ngërëm la. Ba tey mën naa am muy wut loo xam ne lu ko yitteel la, farlu ca lool
Dama dem ba di ko bëgg a am rek far yàkkamti yokkat dàcc daal di koy ñàkk. Nga xam ne yàkkamti mën naa xañ nit cër bu rëy rëy ci digganteem boroomam, mën na koo xañ pajug aajo goo xam ne jege si woon na lool, waaye yàkkamti rek tax muy yokkat dàcc deltu gannaaw. Moo tax ñu wax ci léeb wana in lam tastaajil tasil, soo yàkkamtiwul rek da nga àgg ca la nga bëgg. Gaawantu mën na koo yóbbee ak mooy ak réccu, niki ñu sàcc yëfam mbaa mu réer, mu jekki-jekki daal di gaawantu tuumaal ca kenn. Loola mën naa am mooy bëti ku feeñ ba noppi feeñe ci keneen ku bokkut ak ka mu tuumaaloon, mu boole ak mooy tooñ jëmm joojee, te loolee mën na ko rëccu diirub dundam. Ba tey gaawantu mën na ko yóbbe ak rëccu, niki doomam merloo ko mbaa kenn ci waa këram, mu daal di gaaw ñaan ko Yàlla, Yàlla nangu ñaan nga, loola dal ca kooka. Gannaaw ba nag muy rëccu rek ak metitlu lum ko doon ñaane Yàlla fekk na wéy na. Ba tey gaawantu mën na ko yóbbe xeeti mooy Yàlla yu bare bare bari, ndax gaawantu mën naa tax mu wax mbaa mu jëf-jëf joo xam ne ak mooy Yàlla la, te bu teewlu woon lu mu xamut laaj ko du dugg ci mooy Yàlla googe, waaye nag gaawantu rek moo ko ko yóbbee. Ci gàttal daal yàkkamte gaawantu moom lim mën a yóbbe nit ci ay àdduna yu àllaaxira kenn mënu koo takk ka lim. Moo tax mu ne ku Yàlla nattoo yàkkamte googu mu war a toroxlu jëm ci boroomam, ñaan ko mu tàggale ko moom, ndax loo xam ne mën naa xañ nit yiwu àdduna ak àllaaxira, mën na ko yóbbee itam lépp luy ay ak lori àdduna ak àllaaxira. Lu mel noonu te mooy yàkkamti, ku ko Yàlla nattoo rek mu war a dellu ci boroomam ñaan ko mu tàggale ko moom. Foofu nag la yemale buntu ñaareel bi nga xam ne da ci doon wax xeeti caay-caay yi nga xam ne day tax jaam bi du mëneeg boroomam. Da doon def nag caay-caay bu mu wax rek tuddal la la koy faj. Mu bëgg a jàll si nag ci buntu ñetteel bi nga xam ne mooy ëmb xeeti teggin yi ak ngëneel yi, nga xam ne jaam bi su xësee sangu ba set te mooy summi ko ci xeeti caay-caay yooyee, kon nag solu ak takkaayu moo cay sës. Teggin yi nag ak ngëneel yi mooy la muy soloo ak la muy takkaayoo. Kon nag albaabu lii mooy buntu ba ak taalitu bay aji ñetteel fil adabi ci teggin wal fadaili ak ngëneel ya. Dafa ñaan Yàlla maynu leeruk àdduna ak gu alaxira, ba noppi nag ne na la wóor ne kat lépp lu nit di waaje rek taqoo ki teggiin moo ko gën. Taqoo teggiin daal mooy waajtaay yi nga xam ne moo gën ci lu nit di waaje, ndax teggiin mooy taxa àgg ci Yàlla, mooy taxa dem àjjana. Maanaam jëf kese ci àndut ak teggin li ci ëpp mënees na ko bañ a nangu. Lépp luy àggale nit ci boroomam di ko yóbbu àjjana rek moo gën lépp. Loolu nag mooy teggiin. Nee na ku bëgg àgg ci Yàlla te boolewoo ci teggiin, xamal ne dangaa dof rek, waaye loolee ngay wut mënta am. Faaw rek nga ànd ak teggiin door a mën a àgg ci sa boroom. Li wax nañ ne diine boo ko defoon ñetti xaaj day mel ne teggiin mooy doon ñaar ña. Kon nag diine ni mu rëy ak ni mu yaatoo, te boo ko defoon ñetti xaaj ñaar ñëpp teggiin lay doon. Tegtal la ci ne teggin moom amul moroom. Dañuy wax ne sax teggiin ni mel ci biir diine
Safaanoog ni nga xam ne moom la naxwu mel ci làmmiñu arab.